هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bokki internet yi, bokki jullit yi, bokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu kilifa diine yépp ak kilifa aada yi, di sàkk ci ñoom ñaan ñu ñaanal ñu Yàlla, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw nag ci sunu première édition fii ci Talibé TV, fas yéene waxtaane ki gën ñépp di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu dalal ku baax di imam Moussa Fall, di borom xam-xam, bokk ci njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick. Xam naa dinañ ci dugg ci loolu. Bu ko defee, insha Allahu taala, ñu dalal imam mu nuyonteeg mbokki jullit yi ak mbokki internet yi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadata abdin dhi tadarruin wa ibtihal, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fa ridallahi an tabi'in wa tabi'ihim ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Fa tabarakallahu, ñu ngi bég bu baax di sof suñu nuyoo ci sa nuyoo, sëñ As. Tabarakallahu, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan kàddu yooyu lépp lu mu lamboo ci yiwi àddina ak texe àllaaxira, yal nañu ko Yàlla boole defal. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy ñu tàmbaleeg bismillahi rahmani rahim, àggaleeg alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla bu ñu seytaane dab, Yàlla bu ñu fakkastalu ci suñu làmmiñ, waaye itam lépp lu ñu wax Yàlla na nekk ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, mu doon yiw fii ak fële, incha Allah.
Amin yaa rabbal alamin. Imam, ñaan gi Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Boo ko nangoo, Yàlla na ko ful ba mu tolloog darajey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wasaare ko ci Sénégal, wasaare ko ci Afrique, wasaare ko ci àdduna ba ñëpp jot ci. Ñaan Yàlla nag àdduna bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin ya rabbi.
Jàngoro ji nga xamante ni nii mooy Covid 19 bi nga xam ne lëmbe na monde bi, ñu ngi ñaan ci barke Seyduna Muhammad, ci barke ñaan gi yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amin ya rabbi.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad, ba ñëpp nekkaat ci seen jàmm.
Amin ya rabbi.
Ñëpp nekkaat seen activité ak seen sago.
Amin.
Imam, jërëjëf. Fall, defe naa ni Sénégal de kenn dootu la présenté, ndax képp ku seetaan ITV xam ne tabarakalla émission yi nga fay def am na solo. Nga nekk imam fii ci Sacré-Cœur 3, di jiite ñii ci waxtu julli yépp.
Dëgg la.
Waaw, kon ñun ñëpp rek ñu taataan rek wax amin, ndax imam Moussa Fall, waaye bu neexee sax ñu ne Moussa Fall, dina ko leeral, ndax waala waala yu tabarakallahu ay boroomi xam-xam lañu, te ñi lee seen lépp tabarakallahu ci grammaire arabe rek lañ koy teg. Tabarakallahu, Yàlla dogal moom mii di borom xam-xam. Ku seetaan ITV diggante alxames ajjuma di nga xam ne macha Allah borom xam-xam pire mooy taxa di wax ak waa réew mi. Képp ku ñëw Sacré-Cœur bu ajjuma jotee di nga xam ne fa tabarakallahu mati na ko sëkk. Fall, yàlla na yàgg te sax ci barke Seydina Muhammad, ndax kat dégg jam maam jam bàyyi bu jamul doom, doom teggi na yoon wi. Te moom dafa bokk ci famille bu mag goo xam dañu donn xam-xam, muy imam Moussa Fall mii toog. Émission bii nag ñu duppee ko Daaru Habibi. Imam, lan mooy Daaru Habibi?
Ah, tabarakallahu, Daarul Habibi ñaari baat la. Bu dee ci arab mën nañ ne mubtada la ak xaw, mën nañ ne mudaaf la ak mudaaf ilayhi. Ñaari baat yu dend. Baat bu njëkk bi boo seetloo dañ ko rafa, maas ko ci damma. Baatu ñaareel bi ñu nasab ko, ñu jarru ko, maas ko ci suuf. Li muy tekki mooy këru soppe bi. Soppe bi nag ñëpp xam nañ ne mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla sopp.
Moom tam mu yëg na Yàlla sopp na ko, mu sant Yàlla ci sopp bi ko Yàlla sopp, wax fi mu jaar ak moom, waaye feeñal ne waxuma ko ngir puukarewu, dama koy wax rek ngir leeral sama diggante ak sama Borom subhanahu wa taala. Waaye tam muy koo xamante ne képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, foog nga jaar ci moom. Yàlla sant li mu santaane ci jaamu Yàlla yépp, muy julli, muy koor, muy azaka, muy aj Màkka, amul benn bu mu santaane ba pare jiitu sur le terrain bu dul tagg yonent bi alayhi salaam ak sopp yonent bi alayhi salaam ak julli ci moom. Ndax boo demee ci Alquranul Karim, fekk muy ne moom suñu Borom, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, baada audu billahi min ashaytani rajim, ne moom ak ay malaayikaam dañ julli ci yonent bi alayhi salaam, duñu dañ ci di ko def. Yóbbu ko ci verbe bu ñu tuddee accompli, temps bu ñu tuddee ak inaccompli, loo xam ne du dagg ba mukk, incha Allah. Beneen bi mu fekkaat yonent bi alayhi salaam, ginnaaw ba mu ko tegee ay nattu, seetlu ko ci biir ay ñoñam, daal di koy ne wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko nag yow jikko yu teddi yaa ko féete kaw. Fekkaat ko ci biir ñoñam ne ko wa in tutiuhu tahtadu, ku la topp rek gindeeku. Fekkaat ko ci biir ñoñam ne ko wa kaana fadlullahi alayka aziman, yow daal la la Yàlla defal lu rëy la, te lu rëy fa Yàlla kenn xamul nu mu toll la. Kon nag Yàllaa ko njëkk sopp, tuddee ko soppem ba. Waaw, barakallahu, moom muy soppe Yàlla. Waaw, su ko defee kon ku bëgg àgg ci Yàlla, foog nga sopp yonent bi, topp ko, topp ay digleem, lu mu wax ci wàllu xadis, lu mu jàngale nga jëfe ko. Suñu mag ñu baax ñi nag déggee ko noonu, xam ne yoon la, muy wasila bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Ñoom itam ñu jël seen lépp jébbal ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu am jox ko, événement bu ñu am dippee ko ko, njaboot bu ñu am dippee ko ko, siiraam ñu sonn ci, sunnaam ñu sonn ci, xam jàngaleem ñu sonn ci, ngir lan? Ëllëg si biir ñu bokk ci yonent bi alayhi salaam di joxoñ ne kii kat sama soppe la woon. Ndax moo wax ci benn xadis bu am solo ne man ahabbani kaana ma'i fil janna. Man daal ku ma sopp, man ak yow incha Allah ñooy ànd ba biir aljanna. Yal nañu Yàlla boole def soppe yonent bi alayhi salaam te dugal ñu ci këru soppe yonent bi muy Daaru Habib.
Kon daal imam, tabarakallahu, sopp Sayyiduna Muhammad daal mi ngi noonu. Mu mel ni mag ñi, ñi nga xamante ni nii tey jii ñooy sunu royuwaay Sénégal, maam Cheikh Sidi Hadji Malick, maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Abdoulaye Niass, maam Limaamu, ñoom ñépp boo seetloo seeni mbind, lañu ca wax ci sopp yonent bi, imam, dafa mel ni sopp yonent bi jaamu Yàlla gënu koo rëy. Ndax boo dégloo maam Cheikh Sidi Hadji Malick, benn béy rek bu gàtt rek, ma nga naan: walaysa li amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Kon imam, sopp yonent bi daal dafa mel ni dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe.
Loolu lu yéeme la, ndax sopp yonent bi dafay créer benn connexion sa diggante ak moom. Te connexion bi bu exister rek, suñu Borom la mu jox yonent bi foog mu jox la ko. Ndax Yàlla leeram, ba demee ci Jawharatul Kamal biñ koy melal, dañu naan leer bi Yàlla jël formaté ko ba mu xaj ci doomu Adama, an nuurul aadami. Leer boobu dañuy wax ne luy tas la di jëm ci nit ñi, waaye nag mu ngi jaare ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu kum ko jox nag, sa mbir dox fii, dox fële. Kum ko jox, tabarakallahu, suñu Borom gërëm la, ndax moom mooy bunt bi nga xamante ne fa ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Moo tax li nga wax ci bayit boobu, Seydi Hadj Malick ba mu bindee xilaas ba àgg fenn fi nag, daal di nag def lu mel ni objet wu demande am. Mu ne moom daal, yow suñu Borom, li ñuy tuddee yaakaar, sama yaakaar yépp nag wekkuma ko fudul, wekkuma ko ci julli, wekkuma ko ci koor, donte julli na ba tey, woor na ba tey, dem na Makka, joxe na azaka. Mu ne yooyu yëpp xam naa ne nag yaa ma ko sant, waaye nag sama yaakaar dëgg-dëgg maa ngi ko wekk ci lan? Sopp gi ma sopp Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amul benn jëf nag boo xam ne ëllëg dinaa taxaw ne bii am naa ci yaakaar budul sopp gi ma sopp Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Moo tax ba mu ko taggee ba jeexal, dafa ne tagg naa, wane naa ay jikkoom, waaye Yàlla nag may ñu la ñu war a roy ci moom, ñu roy ko ci moom. Ndax yonent bi alayhi salaam, siiram beesuwul ñaar: portrait physique am ak portrait moral am. Portrait physique bi pour ñu mën koo teewlu, ndax lépp loo xamante ne bëgg nga ko, il faut que muy nga koy imaginer. Lii linguiste yi di tuddee al mutasawwir ad dhihni, maanaam ni ngay imaginer, buñ ne garab, sa xel dem ci garab, buñ ne nit, sa xel dem ci nit. Kooku day dugg ci def defu suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu jël siira, jël portrait physique am, nettali la taxawaay ba, nettali la nu mu meloon, nettali la ni karaw gi meloon, nettali la ci ay détails ci moom yoo xam ne day tax ba ëllëg si biir nga mën koo teewlu. Waaye itam tabaarakallahu, portrait moral bi, jëflante ga, ndawam fa mu jaar, na mu defee adolescence am, na mu nekkee woon kilifa, na ko Yàlla wóoloo woon, na mu daan jëflanteeg ku ko dénk alal, na mu daan jëflanteeg nit ñi, Daanul fayeku ay lu bon, ku ko def lu bon mu def la lu baax. Yooyu nag ñu koy gàmmu di ko waxtaane ngir ñu mën koo roy, ndax Yàlla moo ne: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llah wa yawmal axir." Képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla gërëm la, bëgg nga yawmal qiyaam mu sedd la, am ngeen un modèle parfait muy Sayyidina Muhammad Kon nag li ñu war a roy ci moom yëpp, mag ñi jàngal nañ ñu ko ngir ñu royee ko ko, ngir ku ko roy suñu Borom subhanahu wa taala sopp la, ndax boo ko royee day firndeel ne bëgg nga ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moo tax Seydi Hadj Malick ci boppam waxaat na ne: "Wa laysa nafun ala xubbin bila amalin." Sopp naa yonent bi ba tant buñ ko tàntal ma dem fa, fuñ ko tuddee ma fettasu, fuñ ko tuddee ma wax sallallahu alayhi wa sallam, te gëstuwoo jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba jéem ko roy ci situation yi nga xamante ne yaa ngi koy dund, moom ba ma ca tollee naka la ko dundee woon, te ne defee leen ko nii, wax ko ci xadis, ñu soloo ko ba mu agsi ci yow, wax ko ci ay waxtaan, mag ñi di ko firi ba mu agsi ci yow. Yow mi nga xamante ne yaay dund en 2020, da nga war a fexe ba tabarakallahu gëstu siira yonent bi alayhi salaam, jaare ko ci mag ñu tedd ña, roy ko ngir lan tabarakallahu cofeel bi firndeel cofeel bi nga am ci moom. Ndax koo soppul, sëñ Mansour wax na ko ba tey, doo ko tàntal, koo soppul doo ko gàmmul, koo soppul tabarakallahu doo ko sonne. Moom la ñuy sonne. Boo demee maam borom Tuuba nee na ko: "Du ma denc di la tagg. Anal xadimu, antal karimu, dahran udimu fika thanaa'i." Man damay nekk ci sa service rek, yow nga nekk ku tedd ki rek. Su ko defee du ma dañ mukk nag ci lu dul di la tagg subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ndax xam naa ne buntu boobu laay jaar am li ma war a am. Yal nañu ko Yàlla bool defal ñun ñëpp, incha Allah.
Bokki internet yi, ñu ngi fii ci Touba tabarakallahu Talibé TV, nekk ci émission bu mag ñu tudde ko Daaru Habibi. Tabarakallahu di dalal ko baax Imam Moussa. Waaye dëgg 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 émission bi tabarakallahu li ko tax a firnde, li ko tax a jóg lépp mooy ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a baaxe ñu ne ci géew yi di tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baaxe leen ñuy ay madaxtu rasulullahi. Tabarakallahu ñu tàmbali fii ci ki nga xamante ni mooy Imam Moussa Fall, ngir mu ubbil ñu, bu ko defee ñu mën a wër dem seet ci këru diine yi, ñi nga xamante ni ñoo fay tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu baaxe ñu nan la ñuy dunde tagg yonent bi ak naka lañ koy taggee ak fa tabarakallah fan lañ ko war a teg. Imam Moussa, ginnaaw bu ñu jógee ci mahabba boobu nga xamante ni nit ñi dañu war a am ci yonent bi, mais tagg gi ñuy tagg rasulullahi lan lay def ci jaam boo xamante ne ni fa tabarakallahu dafa jóg ngir fexe am cofeel ci yonent bi? Tagg gi ñu koy tagg, mag ñi la taxoon ñu sos tagg yonent bi, lan moo taxoon? Ndax tagg yonent bi dafa am solo.
Dafa am solo. Ndegam ñi am produit ñoo koy defal marketing, di ci def ay spot publicitaire, di ko jàllale en boucle, nga di ko gis, sa xel di ci dem. Waxatuma laak nag sang bi nga xamante ne moom la Yàlla jël defal ko promotion, publicité ko boppam. Ndax suñu Borom moo ne ko: "Wa rafa'na laka dhikrak", sa tur yëkkati naa ko ba faw. Ku nodd li Yàlla di fiir fiir ci nguuram, boo ne ashhadu an la ilaha illa Allah, foog nga teg ci ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ne laa ilaha illa Allah, lu mu bari bari bari, bunt bi koy tëj wala bi koy valider mooy sayyiduna Muhammadun rasulullah. Te Yàlla ko fiir ci nguuram la, waaye moo fexe ba ku ko tudd tuddaale sangam ba. Suñu Borom ne ko nag: maa lay yëkkati, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Suñu Borom dana la jox ba nga gërëm ko, ba nga xam ne am nga satisfaction. Kon yoon suñu Borom si boppam, boo demee ci Alquranul Karim, nommé na fa ay yonent, ku ci nekk tudd na la, mais ku mu ci tudd rek sa tur lay jaar. Yaa Daawud, waaw, yaa Isa, ku ci nekk woo na la, wax ak yow benn dialogue boo xamante ne conversation bu mu publier la ci Alquran pour muy am ay vues saa su ne ñu ciy jàngat. Mais saa yu waxee tuddee yonent bi alayhi salaam, daf ciy jiital, dafay naan rasul. Waaw, yaa ayyuhan nabiyu, ah yow yonent ba. Waaw, maanaam du ko sàllalu mukk. Fa mu ko tuddee, dafa dem ba ci biir mu indiwaat ay qualité am. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Kon fu mu ko tuddee rek, jox na ko ay sifaat, tagg na ko, wax na ci moom. Ndax ku la wax sayyid, ku la wax sayyid, daanaka wax na la lu rëy. Moo tax boo demee ci Suratul Isra, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla tuddee abduhu, waaw, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa, ba aaya ba jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Nee na boobu tagg Yàlla taggee ko jaamam moo ko gën a neex ci mu ko taggee ci Alquran. Lu tax? Mu ne li ñu tuddee al ibada ak li ñuy tuddee al ubudiya dafa am différence. Ubudiya dafa mel ni tey Yàlla moo la nangul ne yow jaamam nga. Ibada mooy yaa ko proposé ne jaamam nga. Yàlla nag bu la tuddee abdu, yow sama jaam nga, mooy nangu na relation bi war a dox sa diggante ak moom, mooy nga nekk di jaam, moom mu nekk di sa borom, mu nangul la sab njaam. Moo tax nee na appellation bi ko gënal, woote bi ko gënal ci Alquranul Karim, mooy bi ko Yàlla joxoñee ne ko abdihi, sama jaam ba. Mu ne kon Yàlla nangul na ko ab njaamam. Kon am na kon cër bu rëy, tabaarakallah, digganteem ak boromam. Kon Yàlla ci boppam moo ko njëkk a tagg. Tagg boobu na mu ko tagg nag, moo ñu war a yee ñun ñëpp, ñu xam ne Yàlla ku sopp Sayyidina Muhammad la. Ndax yawmal qiyaam nañ ne bu ñëpp taxawee, ñëpp jaxle, nga xam ne kenn xamul fooy dem, taxawaay bi yàgg, xamuñu fu ñu jëm. Nee nañu Sayyidina Muhammad rek kay jóg, bu ñëwee ñu borom wax ko ñaari baat: sal tu'ta washfa' tushaffa. Laajal loo mën a laaj ñu jox la ko, sàkkulal ràmm koo bëgg a ràmm ñu ràmm loola ko. Moo tax kon tabaarakallahu bokk ci kuréelam, bokk ci ñu ko sopp, dana am solo fii, waaye dana am solo fële, ndax fii dana la dimbale ba di nga ko roy, te boo ko royee mu doon résultat boo xamante ne di nga am sécurité ci àddina, waaye itam incha Allah di nga am teraanga àllaaxira. Yal nañ ko Yàlla boole defal.
Macha Allah, imam, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan. Tabarakallahu, tagg goog nga xamante ni nii fa tabarakallahu Yàlla tagg na ko yonent Yàlla Muhammad. Sunu mag ñi ñoom it dañoo jóg rek, tabarakallahu, ngir fas yéene jël tagg woowu di ci barkeelu. Ndax boo dégloo maam Cheikh Sidi Hadji Malick ca Nuniya ba: madaxna al Mustafa masdanal ajiban li yaxfira li xafuru bi yawmi diini. Tabarakallah, muy rogalaat di rogalaat ba ñëw ci maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Dégg nga li mu wax: wa xasil dawaaman madxa nuxbati haashimin tanaalu ladi tabxi min al fatxi wal yusri. Kon nga xam ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw jaamu Yàlla sax, tabarakallah, am na leneen loo xamante ni ci sa wàllu àdduna, loo xamante ni nii bu dee ni ñu ko waxee def na, defee nga ko noona, Yàlla mën naa dogo ci sa wàllu àdduna lu bari mën naa décanté wu. Imaam, jàpp nga ni yow nan la ñu war a mën a tagge yonent Yàlla Muhammad, ñu baaxe ko su ñi nga xamante ni te ñoom la Yàlla dogal tey jii ñu nekk ay ndaw ne ci géew yi di tagg Rasulullahi, barke tagg yonent bi, nan nga mën a tagge Rasulullahi ba barke boobu wuy si la, comme ni ko mag ñi waxee?
Tabarakallahu, li ci jiitu mooy adab, muy teggin. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee, ndegam suñu borom moo ko tegginal ci Alquran, mag ñi tegginal ko ci seeni teggin. Am juñ nga lu am solo mooy booy tagg Yonent bi alayhi salaam, waxuma la sax li ngay am àllaaxira, mais àddina da lay jëriñ. Kooku ko xool Muhammad al Busiri bi ñuy barkeeloo ci Burda, ci feebar la nekkoon bu tar, muy tagg Yonent bi ba àgg ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Yonent bi alayhi salaam feeñu ko, àggale ko la ca des, wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, raay ko mu wér ci jàngoroom, jaare fa tabarakallahu am fatxu bu rëy rëy rëy. Ba tey ñu ngi koy jëriñoo, ba tey ku jàng Burdu mu am ci tuyaaba. Ce qui veut dire que kon ku xool moom na mu taggee woon Yonent ba, xool mag ñi nga xam ne dégg naa fonk gi ñu fonkoon tagg Yonent bi, ku koy def seen kanam dañu lay xool, xool ban teggin nga koy defee. Boo ci defee safaan rek ñu génn ci yow, ndax dañu xam ne kañu ko séqal kenn du moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy dénk ndaw yi mooy nañ ko roy, nañu roy mag ñi ci boobu métier. Métier bu noble la, ndax lu Yàlla def, Yonent bi alayhi salaam ci boppam toog ba mu yàgg mu ne: ana sayyidu waladi Adama wala faxra. Man maay sangu doomu Adama yëpp, waaye waxuma ko ngir puukare, dama koy wax ngir sante ko sama borom. Ana xaamilu liwaa il hamdi yawmal qiyamati wala faxra. Waaw, yawmal qiyam su ma téyewul drapeau bi nga xamante ne mooy tax Yàlla gër, Yàlla ràmm, Yàlla dimbale, drapeau boobu su ma ko téyewul kenn du ko téye. Waaye waxuma ko parce que damay puukare, damay fëgg dënn, dama koy wax ngir sante ko sama borom subhanahu wa taala. Mag ñi tam koo gis tagg na ko, tagg yu rëy, seen dund yëpp tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Ba fi ñuy jaarale sax buntu muy baat wàllu salaatu ala nabi, salaatu fatiha bi ñu wax ne daanaka moo gën a rëy ci salaatu ala nabi yi, boo seetloo madxoo ngi ci biir, ndax alfatih ngi ci, alxaatim ngi ci, annasir mi ngi ci, alhaadi mi ngi ci. Ay sifaat la, muy ay attribut yu ñuy affecté Yonent bi alayhi salaam ci biir salaatu ala nabi boobu, moo tax mu am solo. Nga dem ba mu yàgg nga ne xaqa qadrihi, macha Allah. Kon tagg Yonent bi nag, ku ci nekk xamal ne nekk nga ci haute tension.
Boo xamante ne na mu la mënee jëriñ, noonu la mënee gaañ. Dana la jëriñ ci kaw nga tegginal ko, dana la jëriñ ci kaw nga xam la nga yor lu mu doon, waaye mën na la gaañ ci kaw nga jiital intérêt, jiital gain rapide, jiital alal, jiital siiw ak daraja, mu dema dema dem ba yàqal la, ndax dina la yóbbu ci beneen côté. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Kon nag mbir a ngi nii boo xamante ne couteau à double tranchant la. Képp ku ci yëngu, na nga bàyyi xel teggin wa, na nga bàyyi xel ne jaamu Yàlla la, na nga bàyyi xel ne Yàllaa ko njëkk def. Kon nag fekk si Yàlla ci terrain boobu, ba pare boole ci ay ñàkk teggin, dana jur ay jafe-jafe. Yal nañ ci Yàlla musal.
Madixu nabi Allahi azka taabudi, yonen bi, lima xaada min fadlin wa faxre wa sudadi, yonent Yàlla Muhammad. Amachara man yudri lawo bi tawaddudi, yonen bi, yow yonentaalaw fay di li nabi Muhammada, yonent Yàlla Muhammad. Madixun kasgaari xamaili tulate, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga imam, ah waay waay waa, macha Allah.
Ndax mënoo wax ba pare te doo def pratique.
Tabarakallahu, macha Allah. Ah, bu ngeen gisee sax ma yëkkati bayit bi, dafa fekk ni imam dafa dugg ci ni tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk jaamu Yàlla. Waykat ba ni madixu nabiyallahi azka taabudi. Kon day tegtal rek ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo doon tagg rasulullahi te yem ca rek, tabarakallahu, jaamu Yàlla gënu ko kawe, ndax azka taabudi moo tax. Kon imam, li nga leeral foofu, tabarakallahu, am na solo. Kon day tegtal rek ni ba tey it sunu mag ñi, grade bu nu am ak degré bu nu am, dara may la ko lu du tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy wax, bihi naa la maanaa la rijaalu maratiban min al maliki al allam jallat an al xasri. Kon nag imam, nga leeral nu foofu tuuti ci mag ñi, grade ba leen Yàlla yóbbu ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nan la ñuy def ba am ko ci barke Sayyiduna Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, daf ñu wóor ne fii Muhammad al Busayri jaar ba yonent bi feeñu ko ba jox ko lam ko jox, dañu wax ne bokk na ci garaat yi gën a kawe nga dem ba yonent bi feeñu la ci sa jaamu Yàlla. Wóor nañu ne suñu mag ñépp foofu la ñu jaar. Mën na amaana sax jaar nañ fu ko raw, waaye seen modestie moo leen may rek ñuy barkeeloo gaañi. Ba tax na kon niñ ci mën a déggee mooy ñaari étape la. Étape bu njëkk bi mooy di tagg ngir xam ne jaamu Yàlla la. Waaw, ñaareelu étape mooy ngay tagg ba ci tagg bi nga yëg ci ne ndekete mooy buntu ba. Waaw, maanaam barke bu lay dab la sur le terrain. Song ko, dëgmal ko, di ko tagg ba ci biir tagg bi moom itam mu fekk si la, wan la ni la nangul naa la. Loolu moo dal mag ñi. Moo tax léeg-léeg ñu bind ba mu yàgg rek ñu xaalu, wax loo xamante ne tabaarakallahu kenn mënu ko, kenn xamul lu mu doon. Te ku xool turuq suufiya yi xam ne base bi mooy képp ku la jox tariqa day naan yonent bi ma ko jox ne naa leen ko jox. Te xam nga kon loolu déggin la laaj. Ba tax na kon yonent bi ci boppam moo wax ne ku ma nuyu ma fay la. Ma ko wax donte maa ngi sama biir bàmmeel tëdd, waaye nee na ku julli ci man benn, Yàlla fay la ci 10. Ku def 10, suñu borom fay la 100. Ku def 100, mu fay la 1000. Ku def 1000, ñu aramal sa yaram safara.
Oh, la ilaha illallah.
Yonent bi nag du wax, du wax, du wax di weddi boppam.
Sallallahu.
Kon nag tabaarakallahu, mag ñi ñoom ba ñu demee ba ca jeexit wa, ni ko Seydi Hadj Malick conclure noonu, yëg na ne buntu bi mooy sopp yonent bi. Sopp yonent bi nag am na ay pàcc yu bari. Koo sopp foog nga tagg ko, ndax mënoo sopp nit ba pare te doo wax ci moom lu baax. Beneen bi, sopp bokk na ci ku ko tagg nga teral ko, ndax sa nit tabaarakallahu ku la ko taggal da nga ko war teralal. C'est très important. Léegi président mooy ñëw rek, ñu ne chef de l'État, tudd gardien de la constitution, ay nitam kontaan tàccu, waxtu ma la ak Seydina Muhammad Fu ko tagg rek war nañ jóg ci moom.
sallallahu alayhi wa sallam. Yow teral nga ma léegi ci yonent Yàlla Muhammad, yal na la Yàlla teral.
Yal nañ ko Yàlla boole, incha Allah.
Tabarakallahu.
Beneen bi mooy fonk bërëb, fonk ñi koy tagg, fonk mbind yi nga xamante ne mag ñi bind nañ ko di ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Imam, mbind moomu sax ñun danañ ci ñëw.
Incha Allah.
Ndax dégg nañu sax ci ñu baree bare bari ci borom xam-xam yi, ñu ne tagg yi nga xamante ni nii mag ñi jël nañ mbind yi di ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu nu jàpp ne ay mbind kese la.
Déedéet, déedéet.
Ndax mbind yooyu, mag ñi dañu jël ay salaatu ala nabi, jël ay ismulaay azam, jël ay jawharatul kamal, ñu ko mën a waxee, Di ko ràbb, di ko ràbb, di ci tagg Rasulullahi ba mu nduroog sax dafa nga ni sax ay comme ni ko tubaab di wax, ay vers la wala ay yooyu noonu.
Ràbbale ko.
Waaye nag la ca biir bayit ya lépp ay njariñ, te boo ko jàngee ay xéewal la.
Wallaahi ndeysaan.
Ñu dégg ci borom xam-xam yi ñu wax loolu, ndax dañu wax ni way boo ko bëggee da ngay dem Sorano, fa la waykat yi nekk. Waaye lii mag ñi bindi am njàng la. Moo tax ñu naan ñu ngi dem ca jàng ya.
Jàng ya, waaw, wallaahi ndeysaan.
Te am njàng, tabarakallahu, bu ko mag ñi jëlee ba defar ko, ba dugg xalwa, ba dugg ko, ba tëgg, ba tagg ci Rasulullahi, kooku ay ñaan la.
Wallaahi wax nga dëgg.
Loolu moo waral, tabarakallahu, bu nu jàngee bayit, commencé ci benn ca alhamdulillahi ja, parce que way yu bari ci alhamdulillahi lay tàmbalee ba ca salaatu ba. Bu nu paree dañuy raay. Loolu moo lay wàññi ay ñaan la. Kon imam, nga leeral nu foofu.
Waaw, kooku am na solo.
Mag ñi, tabarakallahu, ni ñu tëgge seen way yi ba bu nu paree ñun ñëpp ñu taataan mu doon ay ñaan.
Loolu pédagogie la, ndax ci langue arabe dafa riche. Langue la boo xam dafa am matière bu ñuy tuddee adab. Adab boobu bokkul ak teggin. Adab boobu mooy signifier littérature. Adab dafa am lu ñuy tuddee ay buxuur, maanaam li nga bëgg wax, soo bëggee mu digeste, neex a dégg, te ñi koy dégg jëriñoo ko, da nga koy dugal ci ay buxuur. Basit am na, waafir am na, rajaz am na, ramal am na, hatat am na. Bu ci nekk nag dafa am tëggin. Ci misaal ma ne la mustafilun failun, mustafilun failun. Li ngay wax lu mu gudd gudd na dugg ci biir was na boobu, ngir ki ko bëgg mokkal woy ko. Nga ne alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami.
Alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami, mumidina bi wujudil badri zil qad Mustafa wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil khir Mawdane wa salliyan ya ila waaw hi wajziyan abadan abadan adna Muhammadan al-Mukhtar fil xidami. Ah imam, présentateur bu mel nii de xam naa ne raar na ci jamono.
Moo baax nag.
Présentateur boo xam day présenté waaye day defaale émission di taggaale yonent bi moom. Fii ci Talibé TV rek la am ci émission Daarul Habibi. Kon fa tabarakallah imam, ñu bàyyi la nga gën a leeral foofu. Macha Allah.
Moom de xanaa rek.
Alhamdulilah zil ijaadi wal xidami.
Waaw, parce que foofu noonu da lay bëgg feeñalal ne bëgg na wax xam-xam. Li ñu tuddee fond ak forme du benn. Fond bi mooy xam-xam bi ngay jàngale, forme bi mooy na nga koy jàngale. Forme bi nag mooy indi buxuur yi. Nga jël baxru kaamil wala baxru bu mën a doon, bind ci la nga cay bind, respecté nag nañ koy bindee, ndax baxru boo gis da ngay tànn xaafiya ba muy rim bi, ban baat moo koy jeexal, moo tax ñu naan ko mimiya. Lépp mim lay jeexee. Tudd nga fi sànq nuuniya, lépp nuun lay jeexee. Tabarakallahu, nga bind ci wax ci lu am solo. Kooku nag arab daf ko am. Bu dee français, am na lu ñu tuddee alexandrin. Alexandrin rek laa gis ñu respecté ay pied, respecté césure ak hémistiche gauche, hémistiche droite. Moo tax dégg naa président Senghor dafa waxoon ne langue arabe dafa riche, li ma rëcc mooy ñàkk koo jàng. Kon arab bi moo lay permettre moom boo ko maîtriser ci wàllu arud, xam-xamu arud, nga mën a bind ay abyat ci biir bayit yi nga dugal ci xam-xam. Moo tax booy jàng seeni bayit da lay wóor ne bayit yi su dee siira la, histoire lay nettali, bu dee ñaan la, dafay ràbbalante ay ñaan ci biir, ba boo ko jàngee mel na ni ñaan nga ñaan bi yëpp. Boo demee ci Taysiir daa ngi gis ñu ràbb fa salaatul fatihi, bi sirri hadi al asami salliyana ala sayidina alhamid al mahmud al fatihi al muglaqil xaatimi ma sabaqal musral mukallami xayril xalqi yàlla. Da ko dugal ci biir. Benn bayit ngay jàng rek am yoolu salaatul fatihi. Te nag ni nga koy jàngee itam, mag ñi nag xam ne foog ñu collaborer ak ay ndaanaanu wëy.
Moo tax boo demee Tiwaawan, dem ci yeneen dëkk, da ngay fekk magub géwél yi nga xamante ne ñoo dégg daaj bi, ñu fexe ba jox leen ko, ñu génnee air bi di ko woy, muy dugg ci xolu nit ñi, di leen jëriñaale, ñuy joindre utile ak agréable. Loolu nag xeetu jaamu Yàlla bu yéeme la, yombul, macha Allah.
Mahabatu yumnun wa amnun wa rahmatun, yonent Yàlla Muhammad, wa taksu min al anwaari man kaana aariyaay nabi. Xam nga, tabarakallahu imam, foofu am na solo trop ci leeral boobu nga leeral. Waaye nag pour wax la importance su tagg Seyduna Muhammad, li tax ma mag ñi fonkoon ko, dañu déggoon ñu ne Cerno Seydou Nourou Tall, yal na Yàlla yokk leeram, radiyallahu anhu, dafa mës a toog ci mbooloo di waxtaan, benn tàggkatu Seyduna Muhammad ni bërit jóg taxaw, daal ni: "Madixu nabiyallahi azka taabudi." Ña ne ca mbooloo ma, xam nga léeg-léeg rek may ñu baal nu tuuti. Cerno Seydou Nourou Tall daa di jóg ni leen: "Kii di tagg Rasulullahi, ngeen arrêté ko te tegu leen ko fenn lu dul rek ci nii nii rek ngeen ko teg. Moom na ñëw, naa tëdd mu yéeg sama kaw tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Ndax bàkkaar boobu nga xamante ni nii, ndax ki ñuy tagg nekk kenn koo xamante ni ci Yàlla, Yàlla rek moom rek la faale, mu di ko tagg, ngeen di ko arrêté. Kon moom na jóg yéeg sama kaw tagg Rasulullahi. Kon nga xam ne mag ñi fonkoon nañu yonent bi. Kon nag imam, tabarakallahu, loolu rek laa doon leeral ci li nga xamante ni nii mooy importance su tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon imam, dañuy daal di rek, xanaa xool fan ngay daaneele émission bi, ndax xam naa ni tabarakallahu ñu ngi àgg ci cëppaandaw ji. Ñu bàyyi la rek nga tëj émission bi. Waaye nag ngeen xam ni tabarakallah émission bi ba tey ñu ngi leen koy fàttali fii ci Talibé TV, di émission Daaru Habibi, di dalal ñi nga xamante ni ñooy tagg Seydina Muhammad. Ñu wax ñu importance su tagg yonent bi, wax ñu seen jaar-jaar, wax ne ñun ñu ko gisee ak tabarakallahu ban impact la leen jox. Waaye nag ñu commencé émission bi ci sunu imam bu baax bi di imam Moussa Fall, tabarakallahu, di sëtu mam Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu, bokk ci tabarakallahu mam kër Abdou Boli Fall, tabarakallahu, di borom xam-xam, di ko baax koo xamante ni nii xam-xam bii ñuy jox ni tabarakallahu laabir na ci lool. Kon imam, ñu bàyyi la rek nga tëj émission bi, tabarakallahu, bu paree nag ñu tàggatoo incha Allahu taala.
Incha Allah. Xanaa di leen gërëm bu baax, di gërëm Daarul Habib, muy concept bi ci boppam, ak Talibé TV. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yëkkati ko ca kaw nag, incha Allah, ndax mbiru yonent bi moom ca kaw la jëm, ndax wa rafaana laka dikraka jee tax. Kon nag tabarakallahu, tànn bi ngeen ñu tànn ñu ubbil leen, yal na doon barke. Comme jaaykat day soxla ku ko soqi, kon nag yal na soqi émission bi.
Amiin yaa
ba mu doon loo xamante ne incha Allah dana féete kaw lu bare bare bare. Ndax fii la fi ñu toll ci àddina, dafa jaadu ñuy feeñal yi baax, ndax dafa bëri ñuy defal promotion yi bon, te mu jaral leen lu ne. À côté nag war na am ñuy feeñal lu baax te mu war leen jaral lu ne, incha Allah. Yal na ko Yàlla dugal ci cadre boobu, sukkandiku ci nag faj aajo yi, jéggal ñu bakkaar yi. Waaye itam tabarakallah, ni ko waxee woon ci tàmbali ga, mbas mi Yàlla teg ko fi. Waaye itam ñu profité ci jéggalu nag doomi soxna yi ñu doon yee teewlu, jéggalu xalifa kilifa diine yi. Ku ci nekk ñu fekk la ci sa penc, ziar la, sàkku sa ñaan, ñaanal la wér ak gudd fan. Waaye sàkku sa ñaan, xam ne tabarakallahu ndongo daara buy jéem, tabarakallahu lu jub ñu xam ne nag suñu borom moo ñu ko baaxee, waaye lu dëng rek ñu xam ne doomu aadama matul. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.
Tabarakallahu, macha Allah. Kon loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ni nii mooy Daaru Habibi, seen mbokk As Jibi Mbaay doon ko présenté fii ci Talibé TV. Waaye imam, nga baal ma, xam naa tëjoon nga ba pare sax, waaye lii xew ci jamono muy feebar bi nga xamante ni nii mooy coronavirus bi ak ñu di ko wax Covid 19. Yàlla dogal mu lëmbee jamono. Te yéen ay porte de voix ngeen. Tabarakallahu, am na ñoo xam ne tey bu ngeen dig bu ngeen waxee li ci Yàlla wax ak moytu goog lépp, tabarakallahu, Yàlla mën naa dogal nit ñi dinañ moytu, dinañu aaru. Kon tabarakallahu, li ñu mujjee dénkaane ci takk masque yeeg, dénkaane ko tabarakallahu ci moytu. Tabarakallahu, xanaa nga tëjee foofu rek, incha Allahu taala, ñu daal di ñaan beneen yoon, macha Allah.
Waaw, ñu xam ne rek nit Responsabilité am bokk na ci mu sàmm bakkanam. Bokk na ci darurat xams yi, xifzu nafs ci la bokk, muy sàmm sa bakkan. Doo xaru, doo nangu ku la gaañ, la dara wala dirar, doo lore, doo nangu ku la lor. Ginnaaw ba feebar la boo xam ne dafay wàllate, day jaar ci léeg-léeg ci échange yeeg jegante bi, distanciation boobu war nañ ko bàyyi xel, surtout ci mbooloo yi. Waaye itam masque yi war nañ ko bàyyi xel, tabarakallahu, ngir bañ koo noyyi. Waaye itam ñu bàyyi xel cet gi, te xam ne islam diina set la, ndax ku lay jàppaloo juróom yoon, raxas bi ngay raxas sa loxo amaana mën na la muccloo. Dafay kon ñu bàyyi xel consigne yi ñu médecins yi wax, te xam ne ñoom ñoo ko jàng, ñoo ko xam, ñoo ko maîtriser. Lañ ñu ci xelal, dañuy fekk say dañuy jël suñu charia dëppale kook loolu, te xam ne tabarakallahu lañ ñu xelal mooy li ñu charia xelal. Ginnaaw ba sàmm sa bakkan farata la, ñun ñëpp ñu ngi ñaan, surtout ndaw ñi, ñu bàyyi xel mesure barrières yi, bañ koo jëlee ci àll ba delloo si ko ci seen kër yi, wàllu ko seen wayjur yi. Su ko defee mu jural leen ay jafe-jafe, ndax gis nañ li muy def mag. Su ko fekkoon tabarakallahu ñu sensibiliser ndaw ñi, tàkkat yonent yi, nitu diine yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne xeex ko, daan ko, mu jóge fi moo gën fuuf ñu bàyyi ko ci suñu biir muy lëmbe ba keroog mu fiy jóge, xamuñu kañ la ak fan la ak nan la, fekk lu bari yàqu na. Te su boobaa dinañu gaañ économiquement, dinañu gaañ ci wàllu santé, dinañu gaañ ci wàllu yu bare bare bare, te su boobaa loolu gënul. Su ko defee kon tabarakallahu, Yàlla mi koy tege nag, Yàlla nañu ko teggil. Bu dee bàkkaar buñ ko def la bu mu teg ñu ko, Yàlla nañu ko jéggal. Bu dee njuumte la, Yàlla nañu ko jéggal. Bu dee rëcc rëcc la itam noonu. Bu dee itam natt bu mu ñu tegoon la, natt boo gis am na durée de vie, yal na Yàlla dogal durée de vie am jeex, suñu borom delloo si waat stabilité, ba sàppa yi mën a taqaloo, ba mbooloo yi mën a dajawaat, ba tant yi mën a xumbaat, tabarakallahu, ba haut-parleur yi jolliwaat, ñuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na ko Yàlla def. Su ko defee loolu mooy kàddu yi, incha Allah.
Macha Allah. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, muy message boo xamante ni nii kii di sunu imam Moussa Fall lancé na ko, jëmale ko ci bokk jullit yi, jëmale ko ci waa Sénégal, jëmale ko ci ñi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoo ne ci réew mi, ngir ñu gën a dollee maytu, tabarakallah, li nga xamante ni mooy feebar bi nga xamante ni mooy Covid 19 bi lëmbe réew mi, lëmbe àdduna bi. Lépp luñ ci médecins yi wax rek, ñu diggee ko, ñaan Yàlla yal nañ ko fi Yàlla jële ci jàmm, ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon waxtaane ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk réew mi. Kon mbokki internet yi, loolu lañ leen indiloon ci seen émission Daaru Habibi fii ci Taalibe TV. Seen mbokku taalibe As Jibi Mbaay moo ko doon présenté, macha Allah, émission bi. Kon ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla may fekkeek tal ba beneen yoon ci kàttanu Yàlla, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla may nu gudd fan, yal na Yàlla may wér, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sàmm ba beneen yoon, incha Allahu taala. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان.